Wal baytu bayit wa assaalisu di aj ñetteel yaxtawi dana làq ala majaasin ci majaas huwa boo xam ne moom tasaafaxat mooy baatub tasaafaxat bii firi saafuxante allësi ba nga xam ne yu daa def nam minhu ci moom talaaqat tasente ne tasaafaxat fiilul maadin la ay maxnaam talaaqat li xalaaqatil mushaabahati ngir jàppale goo xam ne ak nuroonte la. Wal xarinatu itam biidul hindi wal limami. Bayit ñetteel boo ca demee am na benn majaas bu ca nekk mooy baatub tasaafaxat boobu lañ ci jublu du saafaxante joxante loxo déedéet, tase rek tasente lañ ci jublu. Kon yaari maxanaa yi leen jàppale mooy ak nuroo. Firnde bi wane ne tasaafaxaat jublu wuñ ci saafaxante nag mooy biidul hindi wal limami. Kon xarina bi foofu lafziya la. Wa iza ta'ammalta boo seetantalee kulla majaasin bépp majaas sabaqa boobu jiitu na ra'ayta nga gis ne annahu naka moom tadammana làmboona tashbih ak nuróole xusifa kok dogeef na minhu ci moom lafzul mushabbahi baatub lañ nuróole wastuxiira ta abbeef badalahoo ci weccam lafzul mushabbahi bihi baatub mushabbahi bihi ba li yaqooma ngir mu taxaw maqaamahoo ci taxawaayam biddihaayi annal mushabbaha bihi ci bëgg a woote ne naka lañu nuróole ca moom huwa moom xaynul mushabbahi mooy jëmmi lañu nuróole. Wa haada dali abxadu madan mooy gën jaa sori ab dayo wala nga am lef fil balaaxati ci balaaxa wa àddu xalute moo gën a xuus moo gën a dugg fil mubaalaxati ci jotal ba mu ëpp. Wa yusamma def na tudde xaasal majaasu bile majaas istihaaratan istihaara. Nee na majaas bu ci ne boo ko seetloo gis ne dafa ëmbaale ak nuróole, te bu dee nuróole itam dañoo dagg al mushabbahu la ñuy nuróole andi nag al mushabbahu bihi, dañoo dagg baatub al mushabbahu la ñuy nuróole andi baatub al mushabbahu bihi mu taxaw taxawaayam, ndax bëgg a wane ne al mushabbahu ca dëgg-dëgg dañuy nuróole ci dëgg-dëgg mooy jëmmi lii ñu koy nuróoleel. Mel ne boo bëggee wax ne dafa indi baatub albaxru géej te jublu ci almam dooxu ka muy tagg, daa bëgg a baala xaal wane ne ka muy tagg ca dëgg-dëgg géej dëgg-dëgg la. Daa bëgg a wax ne jëmmi géej la waaye jubluwu ko nuróole rek daa mel ne géej. Ku jàmbaare ki itam daa bëgg a wax ne jàppal ne jëmmi gaynde la waaye du rek dafa nuroonte gaynde ci njàmbaar. Lu mel noonu xam nga ne mooy gën a am solo ci wàllu balaaxa, te itam mooy gën a dem dayo ci jotal bu wér a wér ba àgg ci dayo ba. Foo fekk nag majaas mel noonu dañ koy tuddee istihaara. Wala maakaana ba nekkee al mushabbahu bihi mushabbahu bihi ma musarrahan di lu ñu xëppati mooy di lu ñu wóoral bihi ci moom fii haadal majaasi ci mile majaas summiya tuddeef na ko istihaaratan ak àbb tasrihiyatan gi ko ju xëppati. Fu mel ne fii nga xam ne nag al mushabbahu bihi ma dañ ko indi xëppati ko nga jàkkaarloog moom, te fekk na al mushabbahu lañ ci jublu. Fu mel ne fii dañ koy wooyee istihaaratun tasrihiya. Narji on danoon dellu idan kon ilal amsilati jëm ci misaale ak talaasati yadi yet al axirati ya aji mujj. Wa yakfi dana doy an nu waddiha nu leeral la ka ñeel la misaalan misaal min ha ci ñoom li taqiisa ngir nga natt ngir nga xiyaas alayhi ci moom maa la nga xam ne baadahu nekk na ci gannaawam. Wa huwa moom qawlul xajjaaji mooy waxi xajjaaj fi.
Fi tahdiidi ci tëkku ga ne inni la ara ru'oosan xadd ay naat. Fa inna allazi naka la nga xam ne yufhamu def na ko dégg minhu ci moom an yushabbiha mooy mu nuróole ar ru'oosa bopp ya bi tamaraati ci ay meññet. Fa aslul kalaami cosaan wax ji mooy inni la ara ru'oosan ay bopp ka tamaraati yu mel ni ay meññet xadd ay naxat. Suma xusifa topp daggeef al mushabbahu bihi al mushabbahu bihi fa saarate mujj inni la ara ru'oosan xadd ay naat. Xalaa taxayuli anna ru'uusa ci jeeñeer ne naka bopp ya xadd tamasalat misaaloo nañu fii suurati simaarin ci melaw ay meññet. Warumisa te junjeef lil mushabbahi bihi jëm ci mushabbahu bihi ma almahzoofi ma di muñ asaf bi shay'in ci dara loo xam ne min lawaasimihi bokk na ci way taqoom, maanaam bokk na ci yi nga xam ne du faral di tàggoog ñoom. Waxoo moom nag ay naxat mooy ay naxat joojule. Mu ne nan delluwaat ci yetti misaal yi nga xam ne ñoo mujj, te sax mën na noo leeral rek menn misaal ci ñoom nga mën caa xame yi ca des. Kon nan doyloo la Xajaaj waxoon ci tëkku ba ne maa ngi gis ay bopp yoo xam ne ñor nañu ba wat rekk ci des. Li nga ciy dégge mooy boppi nit ña moo nuróoleeg ay meññet. Kon cosaan na moo doon maa ngi gis ay bopp yu mel ni ay meññet yu ñor. Inni la ara ru'oosan kat tamaraati xad ay naxat. Jëmmi bopp yi moom la jeeñeer mu mel ne ay meññet. Mu andi nag bopp yi muy mushabbahu bañu andi mushabbahu bihi ma muy at tamaraat. Waaye nag mushabbahu bihi ma nga xam ne andiwu ko dëgg-dëgg, andi na fi loo xam ne day taqoog moom du ñu di tàggoo, mooy ñor gee mu wax ay naxat yunt ci wolof mooy ñor, ñor googu nag ci meññat lay dellu, daawul dellu ci ay bopp. Kon ci gàttal dagg nañ al mushabbahu bihi andi mushabbahu, waaye nag mushabbahu bihi ma ñu dagg itam kat andi nañ loo xam ne day taqoog moom di ko xamle. Wala maakaana ba nekkee al mushabbahu bihi al mushabbahu bihi ma fi haadihi al istihaarati ci bile istihaara muxtajiban di aji yiiru, maanaam di aji làqu, sumiyat tuddeef na ko istihaaratan istihaara makniyatan bu di buñ dàkkintal. Ndegam nag lii istihaara la, waaye andi wuñ al mushabbahu bihi, dañoo andi rek luy taq ca moom, boobu la ñuy tuddee al istihaaratu al makniyatu. Wa mislu zalik kim loolee yuqaal def na ko wax fim tatayna al xutooba wa fi kalimati al majd fil bayt al axir. Li nga wax nag ci waxi Xajjaaj jooju, saye boo waxaat ko ci la nga weesu woon ci way wa im tataynal xutooba ak baru mujj ti tàmbalee ci al majd, fu ci nekk rek andi wu ñu jëmmi al mushabbahu bihi, dañoo andi rek lu taqoo moom mënuñoo tàggoo. Nga xam ne foofa al mushabbahu moo fa dikk, waaye al mushabbahu bihi dikku fa. Teewul nag andi nañ loo xam ne mënta tàggoog mushabbahu bihi ma. Lu mel noonu mooy tudd al istihaaratu al makniyatu. Al qaidatu al istihaaratu istihaara Minal majaasi faaw dee tukkee ji majaas al luxawi yi buy al luxawi yi bi ko jug luxa. Waxiya moom nag tashbihun ak nuróole la xusifa gog daggeef na ahadu tarafayhi kenn ci yaari wàllam. Fa xalaaqatuha lay jàppale ñoom ñaar foo ko fekk al mushabahatu mooy ak nuróonte daa iman faaw. Kon bi la laajee lan mooy al istihaaratu neel moom day foo ko fekk ci al majaasu al luxawiyu lañ koy defee. Lañ koy defee itam mooy day nekk ak nuróole goo xam ne al mushabbahu ak al mushabbahu bihi duñu bokk dikk, faaw rek kenn ka dem kenn ka des fa. Foo ko fekk itam nag moom la jàppale yaari maanaa yi ma ca cosaanu ak ma ca wàll si ak nuróonte lay doon. Waxiya moom al istihaaratu qismaani ñaari xaaj la. Al ula tasrixiyatun waxiya moom maa mooy ba nga xam ne surrixa xappateef na fiihaa ci moom bi lafzil mushabbahi bihi ci baatub al mushabbahu bihi ma. Ak taaniyatu nag makniyatun mooy bu ñu dàkkental. Waxiya moom maa mooy ba nga xam ne xusifa daggeef na fiihaa ca moom al mushabbahu bihi mushabbahu bihi ma warumisa te junjeef la ñeel ko bi shay'in ci dara min lawaasimihi ci yey taqoog moom. Al istihaara ñaari xaaj la, bu njëkk bi mooy tasrixiya, boobu nag mooy bi nga xam ne dañoo indi baatub al mushabbahu bihi ma ci xappati ngay jàkkaarloog moom. Kees muy al makniya mooy bi nga xam ne ñoo dagg al mushabbahu bihi ma indi rek luy taqoog moom, mooy lu bokk ca moom di taqoog moom, waaye jëmmi al mushabbahu bihi ci boppam tudduñu ko. Bu njëkk laa jox kon namoo zajun. Xaala al mutanabbi yasifu mbir moom day melal du xoola rasuuli roomi dugub ndawul room la xalaa sayfi dawlati ci sayfu dawla ne wa aqbala dëgmal si na yam si di dox fil bisaati ci tappi ba fa ma dara ci xamut yes xaa ndax day dox ilal baxari jëm ci géej am yartaqi wala day yéeg ilal badri jëm ci weer. Almutanabbi da doon mel bi ndawul room li ñëwee jëm ci sayfu dawla mi mu daan tagga ka taggaat rek, mu ne dafa dëgmal si moom ndaw li di dox ci toppi bi, waaye xamul ba xam kee mu dox jëm ci moom géej la wala weer la.
Fekk sayfu dawla mi muy tëgg rek moom lay wax ne géej la ci ak tabe, yëkkatiku yëkkatiku kawe kawe ba mel ne weer.
Yasxa ilal bahri am yartaq ilal badri. Fama dara nag bu delloo ci ndaw li, fama dara lay doon ko nëbbu xoo bu dellu ci moom. Wasafa melal na arabiyun sàmm arab axan mbokk la xoo ñeel ko faqaal te mu wax ne kaana nekkoon na ax yi sama mbokk yaqri di berndeele alxay na bët ba jamaalan ab taar wal uduna muy berndeel nopp ba bayaanan rafetug wax. Mu ne sama mbokk mi dafa rafetoon ba bët bu ko gis gis lu rafet mën a wax lool ba nga xamee ne nopp bu dégg la muy wax dégg lu neex. Jëmi wax yi moom dana rekk sama mbokk mi dadaa berndeele bët ab taar di berndeele nopp wax ju rafet rafet. Wa qaala taala sunu boroom wax na xalaa lisaani Zakariya ci.
Làmmiñu Zakariya ne rabbi yow sama boroom indi naka man wahana doye dina alazmu yax ba min nii ci man washtaala te tàkk arrasu bopp ba shayban ci bijaaw. Sunu boroom wax na ci alxuraan nettali la Zakariya waxoon ba muy ñaan ne sunu boroom man day mag laa, bopp bi bijaaw na, yaram wi itam néew na doole. Waqaala waxoon na arabiyun saamu arab fil mathi ci tagg ni fulaanun diw yar mi dana sànni bi tarfihi ci ab gisam xaytu ashaara fa mu junj alkaramu tedd nga. Dane woon diw fa nga xam ne fala tedd nga jëm fa lay xool jëm. Loolu mooy namoo zaj mu andi al ijaabatu tontu li. Shubbiha nuróoleef na sayfu dawlati sayfu dawla bil baxri ci géej bi jaamihil xataa yi ci aji boole joo xam ne alxataaw mooy ak may wala joxe. Su mastuxira topp abaleef allafzu baat ba addaalu bay aji tegtale alal mushabbahi bihi ci mushabbahu bihi ma wa huwa te moom albaxru mooy géej ñu àbbal ko lil mushabbahi ñeel mushabbahu wa huwa te moom sayfu dawlati mooy sayfu dawla xala sabilil istixaarati ci yoonu istixaara at tasrixiyati bay ko ju xàppati. Wal qarinatu firnde ba mooy la mu ne fa aqbala yamshi fil bisaati. Bu jëkk bi boo delloo ci way wa wa aqbala yamshi nee na ki muy tagg muy sayfu dawla moom la nuróolee géej, fekk lañ nuroo la leen boole mooy ak mën a maye maanaam joxe. Boo déggee fi ñu ne bi jaami nangam rek xamal ne moom la nga daan tuddee wajhu shaba ci ba ngay wax nuróole ñooyam. Moo tax saraa bi suuf mu naa la aljaamihu fil istiaarati huwa maa yuhabbaru anhu fi tashbihi bi wajhi shaba. La nga daan tuddee wajhu shaba ca ba nga daan tudd nuróole, bu dee fii ci istixaara dañ koy tuddee jaamia. Kon sayfu dawla moo géej la leen boole mooy ak joxe. Mu daldi jël nag baat bi nga xam ne mooy tegtale al mushabbahu bihi te moo di al bahru, dal koy àbbal lam koy nuróoleel te moo di sayfu dawla. Firnde ji nga xam ne nag moo lay xamal ne la tudd na géej waaye jubluwut géej dëgg-dëgg mooy li mu ne fa aqbala yamshi fil bisaati. Ndaw la bàyyi ko Room bu dëgmal see di dëgg ci ab tappi la mu jëm du géej dëgg-dëgg. Shubbiha nuróoleef na sayfu dawlati bil badri ci weer bi jaamixi rifxati ci aji boole joo xam ne moo di ak yëkkatiku daraja. Su mastuxira topp abaleef allafsu baat ba addaalu bay aji tegtale xalal mushabbahi bihi ci mushabbahu bihi ma waxuwa te moom albadru mooy weer, ñu abal ko lil mushabbahi ñeel mushabbahu ma waxuwa te moom sayfu dawlati mooy sayfu dawla. Xalaa sabilil istixaarati ci yoonu istixaara at tasrixiyati bay ko ci xappati. Wal qarinatu firnde ja mooy ba tey fa aqbala yamshi fil bisaati. Way wi daa am yaari istixaara, ilal baxari ji ak am ilal badri. Ba tey am ilal badri ji beneen istixaara la, ndax dafa jël mushabbahu bihi mi muy albadru weer wi abal ko mushabbahu te mooy sayfu dawla, fekk lañ nuroo ñoom ñaar mbaa nga ne la leen boole rek mooy ak yëkkatiku nekk ca kaw. Istixaara bi nag Tasrixiya la, ndax dañoo tudd al mushabbahu bihi xappati ko ngay jàkkaarloog moom. Bee nga weesu itam moom la woon, ndax bee mooy ilal bahri, bii nga toll mooy ilal badri. Ndegam al mushabbahu bihi dikk na ci xappati, kon istixaaratu boobu bu ci nekk ci ñoom ñaar tasrixiya lay doon. Firnde jitam jenn la rek, mooy fa aqbala yamshi fil bisaati. Al ijaabatu athaniya shubbiha nuroleef na imtaaxul xayni bànneexal bët ba bil jamaali cib taar, wa imtaaxul uduni ak bànneexal nopp ba bil bayaani ci rafetu wax. Dañ koo nuroole bi xirat dayfi ci berndeel gan. Su mashtuqa topp xareef minal xiraa ca berndeel ga yaqri baatub yaqri bi maanaa yumtixu ci maxnaam yumtixu dana bànneexal. Ala sabilil istihaarati ci yoonu istihaara at tasrixiyati bi ko ci xappati. Wal qarinatu mooy jamaalan ak wa bayaanan. Boo demee ci ñaareel ba waxi sàmmu arab ba, bànneexal gañ bànneexal bët ba ca taar ak bànneexal gañ bànneexal nopp ba ci wax ju rafet, bànneexal googu moom la nuroo leeg berndeel gan. Jëmmi nag al mushabbahu bihi yi berndeel gan gi du ko tudd xappati ko. Dangay wax ne nag daa fekk mastar ma muy alqiraa berndeel mu xare ca yaqri muy fixal bi fi nekk foofu ngay jàkkaarloog moom. Yaqri boobu nag kon mooy almushabbahu bihi lañ nuróole ci moom. Almushabbahu mu nag mooy yoom teew dana bànneexal dana xéewal. Ba tey istixaara boobu tasrixiya la, ndax dañoo tudd almushabbahu bihi mooy yaqari jooju mu wax. Firnde bi dëgg-dëgg nag mooy jamaalan ak bayaanan. Jamaalan ak bayaanan ñoo wane ne jubluwut berndeel dëgg-dëgg, xéewal ak bànneexal rek la jublu. Al ijaabatu at taalisa shubbiha nuroleef na ar rasu bopp ba bil waqoo di ci lu mën a tàkk. Suma xusifa topp daggeef al mushabbahu bihi mushabbahu bihi ma waru misa te junjeef ilayhi jëm ci moom bi shay'in ci dara min lawaasimihi lu bokk ci ay lawaasimam, maanaam yee taqoog moom. Waxuute moom ishtaxala mooy ishtaxala tàkk na ala sabilil istihaarati ci yoonu istihaara al makniyati ba di bu ñu dàkkental. Wal xarinatu firnde ba isbaatul ishtihaari mooy saxal tàkk ga li rësi ñeel bopp ba. Boo ñëwee ci ñetteel nga wax ne bopp bi ci bopp lu nuróoleeg lu mën a tàkk ni ki matt mbaa leneen, nga xam ne kon al waqoodu mooy al mushabbahu bihi waaye andi wuñ ko. Bopp bi nga xam ne mooy al mushabbahu moom la ñu andi, waaye nag loolee mën a tàkk di al waqoodu andi nañ lu mënta tàggoog moom te mooy tàkk. Tax mu ne wax wa istaxala. Istixaara bu mel nii nag moom la ñuy wax al makniya, nga xam ne andi wuñu al mushabbahu bihi, dañoo andi lu mënta tàggoog moom, boole nag andi al mushabbahu. Mushabbahu daal moom moo dikk, mushabbahu bihi ma ñëwut nag, waaye andi nañ lu mënta tàggoog moom. Firnde bi nag fii boo ko dee seet rek mooy saxal gi ñu saxalal ak tàkk bopp bi, dañ xam ne bopp bi ca dëgg-dëgg moom tàkkut. Al ijaabatu arrabiha shubbiha nuroleef na alkaramu bi insaanin ci nit, suma xusifa topp daggeef ko waroo misa tujjunjeef ilayhi jëm ci moom bi shay'in ci dara min lawaasimihi ci ay lawaasimam. Waxoote moom ashaara mooy ashaara.
Ala sabilil istihaarati ci yoonu àbb ga al makniyati ga di buñ dàkkental. Wal qarinatu ithbaatul ishaarati mooy saxal ak junj lil karami jëm ci tedd nga. Boo xoolee foofu alkaramu moo di al mushabbahu lañ nuróole, lañ koy nuróoleel nag muy al insaan nit moom ñëwut, waaye nag andi nañ ci loo xam ne nit a ko jagoo te moo di junj. Kon istihaara bi makniya la, ndax dañoo andi rek al mushabbahu, mushabbahu bihi ma nag andi wuñ ko, waaye andi nañ loo xam ne mënta tàggoog moom. Firnde bi nag fii mooy junj woogee ñu askan jëme ca al karam. Xam nga ne al karam tedd nga mënta junj dëgg-dëgg. Bi ñëw kon nag ci tamrinaat yi. Ak tamrin al awwal ajri dawalal al istihaarata istihaara at tasrixiyata bi ko ju xappati allati ba nga xam ne taxtaxaa nekk na ci ronam xattun aw rëdd fii maa ci la nga xam ne yëtt yi dana ñëw.
Dafa wax ne foo gis mu rëdd fa aw rëdd xamal ne istihaara tasrixiya la, maanaam dañoo tudd al mushabbahu bihi ci xappati, mu ne nag na nga lijjanti na mu ko doone. Foo déggee mu ne rek ajri al istihaarata, moo xam da caa teg at tasrixiya, moo xam da caa teg al makniya, daa bëgg nga lijjanti istihaaratu ba nu mu tëddee, mooy nga génne al mushabbahu bihi ak al mushabbahu ak la leen nuróole ñoom ñaar. Su dee tasrixiya nga tudd al mushabbahu bihi mañ tudd ci xappati, bu dee al makniya nag nga tudd al mushabbahu bihi mañ asaf ak lañ fa bàyyi tam di ko wane. Baat yi mu rëdd ci suuf rek ngay def noonu. Bismillah. Fu mu tuddee ajri al istihaarata kullu zanjiyatin gépp gaal goo xam ne dañ koo peinture peinture bu ñuul, ka anna sawaadal layli daanaka lëndëmu guddi ga ahda may na laxaa ñeel ko sawaadal ihaabi ñuulub derba. Gépp gaal gu ñu diw goudron daal daa mel ne guddig lëndëm gi daa dagg ab morso ci boppam may ko. Moom lay wax yaqulu innal qaara allazi tuliyat bihi as-sufunu li shiddati sawaadihi ka annahu juz'un min al-layli ahdaahu al-laylu ilayha. Wa qaala fi wasfi muzayyinin ci melal ab coiffeur, day firi aj rafetal waaye dañ ko wax jublu ci coiffeur. Isa lamaxa ndeem melxatina albarxu melxat ga fii kafihi ci tengam, afaada mu baawaanal alal wacci ci kanam ga maa an naayimi ndoxum xéewal ga. Atu albarxu moom la te orëdd ci suuf. Lay melxati ca tenqam bu fekkee ne coiffeur la ca dëgg-dëgg du melxat, xëy na jumtukaay ja muy liggéeyee moom lay wax mel na ne laxoo ñeel na ko raaxatun téng sayruha lool doxam nga raaxatun ab nooflaay la tamuru boobu day romb alal wacci ci kanam ga marran nasiimi kem romb Ngelawu nooy. Arraaxatu bu njëkk bi mooy téng, raaxatu bu ñaareel bi mooy nooflaay. Loxol coiffeur bi la bëgg a wax ne loxoom daal dafa am ñewante ak woyof. Ñu wax naa diw daa sedd loxo ak diw daa tàng loxo, noonu ñu koy waxee ci kuy wat. Mel na ne moom lay wax foofu. Wa qaala ibnul Mu'taz jumiha booleef na alxaqu dëgg lanaa ñeel nu fi imaamin ci ilimaan xatala joj rey na albuxla nay wa axyaate mu dekkal assamaaxa tabe. Xool baat xatala ak axyaa.